Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ma andi am njàngat ci li njiital Burkina def. Xëy na jàppalu ay imaam yoo xam ne dafa jàpp ni xeetu daawa bi ñuy def arrangé wul population bi te l'islam digliwu. Dañ koo teg rek ci ndigalal ñu bëgg a yàq diine, radicaliser ko ci seeni xalaati bopp, seeni pensée. Ba tax na mu am ñum ca jàpp, yematu ca nag, mu ni dina jàmmaarloog ñoom ba crise yi ñu jot a dund lépp te wàllu terrorisme def ko fa ak extrémiste ak yu ni mel dootu fa amati. Ba wax ni àgg na ci loolu nag, ñi génnoon jàng ji laaj nañu benn genre recrutement, benn genre recensement bu ñu def boo xam ni ambassade yi wax nañu ñi ëpp ñu fi jàng dañoo déclaré ni chariatul islam yi lañuy jàng ji, jàng ji wuñu médecine, jànguñu wàllu génie civil, jànguñu nu daal lu dul charia. Charia nee na ngir bëgg a ñëw fekk ñoo xam si dañ leen a baptisé, dañ leen a ngénte ci l'islam, jox leen ay tur ñuy pratiquer cinq piliers l'islam yëpp, ñu ñëw di leen daawa ak naan leen nangam ak nangam. Nee na loolu ñoom ñooñu léegi jox na leen ultimatum na ñëpp ñibbisi wala ñëw ñàkk seeni nationalité. Soo dégloo noonu wax ji tey, ab jullit, charia moom kàddug sunu borom la, kenn war ko oyofal. Te gisuma itam xel mu ko gën a wóor, ndax xelum bu doon sunu borom day am xel, da nga naan xelum sunu borom la ak ab yonentam, te yonent bi mooy ki gën a yeewu ci nit ñi, afqahul fuqaha. Waaw, léegi nag kon jullit ñi itam dafa am lu nekkaale ci biir loo xam ne ñoom du caagi ne ku jug rek wax wàllu wahabisme, wax wàllu salafiste, wax yu mel noonu rek day bàyyi lislaam, ñuy xotti ay wetam fu ne. Shariatul islaam yi moom réew mun ko jàngewul dana jafe lool waa réew ma xam nu ñuy téye seen lislaam, ndax fiq mooy kàddu gi ne sunu borom bàyyeel, nga xam ne du noppi mukk, saa su ne mu ngi wax, yor juróomi atteyam yoo xam ni da koy attee, muy lu war, lu ñu sib, lu ñu sopp, lu araam ak lu dagan. Moo tax sunu borom falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun yatafaqahu fi ddin wali yunziru xawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yaxzaruun. Waaye yaram ñu ngi siyaar. Kon shariatu mutahara mënta ñàkk. Léegi nag mu des tuuma yi nii tuumaal lislaam, ak lu tax ku bëgg a tuumaal lislaam ci génn kuréel lañ nga koy jaare, te mooy ñi ñuy wax salafiya. Donte ci seen biir am na ci ñoo xam ne dañoo tuddee noonu seen bopp wala nit ñi tuddee leen ko, waaye ña ngay dox doxinu saxaaba yi nag di leen roy, te mboolem ñun war a roy rek saxaaba yi ci jiitu, ndax ne yonent sallallahu alayhi wasallam bëggoon ab jullit mel ko, ñoom saxaaba yi meloon nañ ko. Am na njot lu rafet itam nag ni jullit ñëpp leen di roy. Ci biir roy googu nag, li ma dàqal ci palaa maafe la, kii ni man dama daama dàqal, kii ni boo ma koy tegal nga tegal ma ko latéralement moo ma gënal, kii ni moom orientalement la bëgg, kii ni nangam, kii ni man limon limon naa ko def ci ataaya, ñooñu ñu ëppal na xorom pole doy na. Maanaam kenn ku ne sa gisin, waaye gëm nañ ni lekk gi des ko war a lekk ngir jariñoo ko, te mooy diine. Loola ra'yi wa ra'yul axar mooy sama gis ak gis-gisu keneen, kooku wuute mënu cee ñàkk. Te sunu borom waxoon na ci alxuraan yi doomu aadama yi duñ deñ di du wuute, wala zalika xalaqahum, dafa mel ne looloo tax sax mu bindi leen. Léegi nag li ma ci jàngat mooy lu waral ku bëgg a dal lislaam rek doo jaaree ci benn tarixa, doo jaaree ci kii, waaye ngir nga tuumaal lislaam salafisme wala wahabisme ngay mën a jaare. Bi ci des tam, lu tax fii Sénégal ku mel ne docteur Ahmad Lo nit ñi ni ko day aar daawatul wahabi, day aar li ñuy tuddee ñi radicaliste yi, lu tax yow saa bu nu joxoñee baaraam rek yow yaay génn tontu? Lu tax saa su ne yaay fël ci saa bu ab président wala ab ministre wala ab commandant wala yooyu, saa su waxee ci xeetu daawa bu ñàkk teggin boobu yow yaay génn tontu? Te moo ne ay jamono sëñ Abdou Aziz Touré daf laa waxoon ni la.
Xale yi saaga ak di woote woote gu ñaaw ci internet bi, waxal ak ñoom. Nga delloo ko kàddu ni ko xale yooyu bokkuñu ci yow. Mu ne la Yàlla xam na ni seetaatal bu baax te bañ a yàkkamte, mel na ni ci yow lañ bokk de, ndax ñu ngi saaga ñëpp waaye ñoom duñ la saaga ñoom. Xaw ma loo tontuwaat, waaye saa bu nu laalee xeetu woote bu ñàkk teggin boobu, discours yi radical yooyu ak def nit ñëpp ay yéefar, def sa bopp ab jullit, saa buñ ko laalee ci àdduna bi yëpp yaay génn tontu. Ba Ibrahima mi njiital réew mi génn nga di tontu ba ni amul bilan ci wàllu mbay, am ko ci infrastructure, am ko ci wàllu santé, am ko ci kii. Léegi bi mu échecgee da koo jiñ diine, fekk déedéet, jàppul waa réew ma yëpp ci wàllu diine, nit ñaa ngay julli ci jumaa.
Waaw, te loolu am nañu wax ni déedéet, am na résultat ci wàllu mbay, am na ko ci wàllu jàng, am na ko ci wàllu fexe ba waa réew may jariñoo seen bopp. Am nañu wax loolu. Li rafetul rek te nuru lu ñaaw moom mooy taxaw ci kaw minbar di aarlum la wóor ni loolu sa gis-gisu bopp képp la, waaye du gis di ci waxee ci turu lislaam. Te loolu ndax minbar ku fa xas ba taxaw rek kàddu islaam nga yor. Te xam nañ ni xeetu daawa bi dafa salte, jekkul, jaaduwul. Muhammad ibn Abdul Wahab moomul diine ji, maanaam ba ni mu ko gisee rek la nit ñi war a jaare. Ba loolu àgg na ci ban ko joxee karawaas, dafa am ñu mu firij firij ndax ni leen da ngeen a wuuteeg man. Loolu ñuy prôné boobu gis-gisam, di ko prôné ba di agsi ci mboolem dëkk yi lislaam yi. Ña fa nekk ñun dañ leen a war a def daawa, mooy bàyyi ñi nga xam ni yusrikuuna billah, dañuy bokkaaleeg sunu borom. Moo xam nag dañ koo def, jaajëf, dañ koo def ci pas-pas wala dañ koo def ci wax wala jëf, ngeen bàyyi leen fi, bàyyi nasaraan si, bàyyi yahud yi, bàyyi ñëpp, ibbi ci islam xalaafal goo xam ne daa tax sax léegi ñëppay am doole. Léegi ku songu islam am doole, ba même ab noonu sax bu bëgg a kii l'islam ci yéen lay jaare affaiblir islam ci seen xeetu daawa bu ñàkk teggin bi. Ngeen lànk ni du ngeen ko bàyyi, entretenir ci ay xale ñu taxaw di saaga ay mag, di saaga ay seen moroomi jullit. Suñ amee naqar ñuy sigiréewu di jibilewu ci naqar googu. Suñ amee bànneex wala ñu nekk ci seenu jaamu di def xurab, ñu leen di ŋàññi, di leen saaga. Ba pare ku leen wax rek nga fël. Te ku nuy jiiñ loola nee na bul soccoo yeelu liir. Ku ñuy jiiñ loola bul soccoo yeelu liir. Lu tax ku wax ci wàllu wahabisme rek yaay génn? Lu tax ku wax ci wàllu salafiyatul muasara, lu tax ku ci wax rek yaay fël, maanaam yaay génn? Loolu kiimaan la. Li gënoon daal mooy seen mbir a ngi tàmbale di soof waa àddina. Àddina itam ñu ngi ci tàmbalee sàkk pexe ndax mënta wéy. Yaakaar naa sax Arabie Saoudite googu nga xam ne ñoo doon jéem a manœuvrer ngir xalaatu politique Abdul Wahab boobu dox, tàmbali nañ cee tàyyi. Te nag daanaka ku ci jógee, maanaam dootoo xamati sax ba xam daanaka daal yéen a ngi xaw a lambal lislaam daal, ndax islam joo xam ne day tijji sa day tijjil buntu may la ngay wax ci nit lu la neex, koo wuuteel gis-gis ba àgg ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Am na ñoo xam ne nee nañu moo faat seeni bakkan, te loolu du fi jeex. Ñenn ñi moo leen duma, ñenn ñi mu takfiir leen, ñi si des mu génne leen Abdu Hijaaz, génne leen Makka. Te la tax mooy daa wuuteeg ñoom gis-gis, nanguwul ko taxaw ci bàmmeel di ñaan, nanguwul nangam. Loolu waa sëñ bi ma nanguwul ko màggali, nanguwul ko gàmmu, nanguwul kii, te lu mu bëgg a def moom da koy def. Lu tax nag yow docteur Ahmad Lo, baaxi mbokk ak baaxi mbokk, lu waral maanaam saa bu nu joxoñee xeetu daawa bii nga xam ne dafa lëjal àddina bi yépp, nit ñi di leen jiiñu ñoo fi indi wàllu terrorisme, ñoo fi indi jafe-jafe yi ak guerre yi ak yooyu ak ñii di songwa, lu tax saa bu nu laalee boobu xeetu politique rek, boobu xeetu daawa rek, yow nga jóg fël ka ko wax, nga waas ko, sabañ ko, dëbb ko ay pusey, nga sotti ko asib? Loolu laa bëggoon a xam lu tax. Loolu kii waa dëgg la. Maa ngi ñaan nag li ma wax lépp jël ci leen rek, mooy question boobu rek.
Nga tontu ko, yi ci des bu la neexee nga bàyyi ko.
Abonné leen